Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñi suivre Grand Théâtre TV. Ah, nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Nee naa la Thier la ak V du jeex fépp fu gars yi mënti nekk rek te bokk ci làmb, ñu fekk leen fa, dégg leen suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñëw fi nga xam mooy Pikine, su ma juumalee Cité Police, Salle Bantamba TV. Ah, ñëw fekk ci koo xamante ne bii ndaanaan la ci biir làmb, muy Ziza. Def lu ne ci biir làmb nag, def benn recul bu xaw a yàgg tuuti, xamuñu ci lu mu nekk, mais nag xam nga Thier dafa sob. Bett naa ko ci salle bi, fekk muy liggéey. Gis nañ image yi muy liggéey. Xam nga dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV, su ko defee ñu waxtaan ak moom ci biir làmb. Ziza, ziar naa la.
Amiin. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur bu wér a wér, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad ambassadeur ak sëñ Galas Mbacke. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant Pikine gi yëpp, di sant ñëpp daal, képp ku may béggee rek, ñëpp maa ngi leen di sant quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Am na solo, mais boo ñu dee présenté kan mooy Ziza ci ñi lay suivre, naka lay demee?
Waaw, Ziza moom doomu Pikine la. Juddoo Dominique. Man Dominique laa juddoo.
Dominique.
Dominique fi nga xam ne mooy suñu carte d'identité mooy Dominique. Fa lañ juddoo ñëpp, nekkoon xale, nekkoon joueur, nekkoon footballeur. Ba Yàlla dogal tey ji maa ngi ci biir làmb ji.
Kañ la dugg ci làmb, Ziza?
Làmb maa ngi dugg ci combat Zos ak Papa Sow.
Papa Sow Zos, seen premier wala seen deuxième combat?
Non, seen deuxième combat laa ci dugg.
Deuxième combat bi ba ma fee Demba Diop.
Demba Diop ci laa bëri kii yi Euro mu Louga.
Euro bu nekkoon école de Balla Gaye.
Waaw, Euro mu Louga laa.
Te mu ñuul lii rek wala?
Te mu ñuul, waaw, moom laa daan ci jour boobu noonu.
Boobu mooy sa premier combat?
Waaw, boobu sama deuxième combat.
Sa deuxième combat.
Waaw, boobu sama deuxième combat.
Def nga ñaata combat?
Sant def naa ay 20 combats.
20 combats.
Def, non, 19 combats laa def, am naa ci 14 victoires ah.
4 défaites ah.
4 défaites laa ci am, non, 5 défaites la am, 5 défaites la am, 5 défaites.
Kan ak kan moo daan ci làmb?
Dumbul mooma daan. Modou Awatine, Pambaay, Libidor ak Dame Sène.
Ak Dame Sène.
Ñoo daan ci làmb.
Nga daan 5 ñoo xamante ni làmb xam na leen.
Waaw, kon ñu ma daan.
Waaw.
Waaw, Mandela, gars yi xam nañ ko. Mandela moo Mor Fadam.
Moo Fadam, waaw.
Daan naa ko. Rambo tamit daan naa ko.
Rambo bu Géejawaay.
Capitaine Dina.
Capitaine Dina.
Moom daan naa ko. Gay naa ko mu jëloon arena tour bi, daan naa ko.
Mais ay ndaanaan ñoo la daan, mais tamit ay ndaanaan tamit nga daan. Mais Ziza ci biir làmb amoon départ bu am solo. Gars yi doon ko bàyyi xel, doon ko séntu fu sore sore ci biir làmb, ñu jékki-jékki rek mu xaw a def recul, lan la?
Waaw, xam nga parfois dans la vie, Yàlla bu la sàqee, parfois dina la teg ay natt yoo xam ne da ngay xam ne lii nattu la. Man dem naa sax ba ne woon bàyyi naa làmb. Parce que waxoon naa la ko. Mais man mënuma ba làmb. Parce que dafa am ñoo xam ne nii dañ man làmb lépp lu mu am rek làmb la. Lu mu am suba ba ngoon, làmb la. Su ma ci amee làmb la. Su ma si amee connaissance làmb la. Kon loolu mënu ma kaa bàyyi. Loolu laa mënoon def quoi. Parce que mënu maa wax ni damay gàddaay. Parce que instant mu tegle naa ñaari defet. Ma ne tamit foog ma recul quoi. Dem gis ñu ma war a gis, waxtaan ak ñi ma doon yóbbu, ñi ma doon àndal. Ba tey jii, ba démb ñoom laa àndal signature bi. Gis nga démb ñu ma àndal. Ñoo ñoom yóbbu sama premier combat, may am ndam, yóbbu ma deuxième, may am ndam, ñu yóbbu ma troisième, ma am ndam. Kon ñooñu tey jii aw ma seen fay. Comme gisaat naa leen rek, moom sama xel dal na quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que recul bi, il faut que ma def ko. Parce que tamit parfois dañuy nekk ci ay écuries, mais dañuy am ay tolof tolof quoi. Mais tamit sant Yàlla quoi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi santaat Yàlla.
Mais Ziza, lan moo ko découragé loo ba tax mu ne day fay bàyyi làmb sur le feu, day def recul 3 ans soo ko diwaat, soo ko ñëwaat?
Waaw, xam nga période boobu noonu dafa nekkoon période bu difficile ci man. Dafa difficile ci man. Damay dem ci làmb, mën nit mu daan ma, te doo xam loolu lay daan. Il faut que nag nga toogaat, dugaat ci ruq-ruq yi, xalaataat, waxtaan ak nit ñi. Parce que man dama am ay nit, man dama am jàppale. Billaahi, man tey jii su ma soxloon léegi-léegi 100 000 francs, bu ma génnee nii ci koñ bi léegi ma am ko. Loolu ci yëg-yëg la quoi, parce que samay copains ñoom bëgg nañ ma bëgg boo xam ne ku fu su nekk rek mën naa dem ci ñoom ne la lii laa bëgg, lii laa bëgg, nga yëkkati jox ma. Waaw, ma kon nag période bi nii, du ma def lu dul di santaat Yàlla. Damay santaat Yàlla bu baax a baax. Parce que tolloon na période boo xam ne nii pour ma dem salle problème lay doon. Waaw, kii di almaami li bàcc ma Samba Makan. Xam nga Mouhamed jàpp nañ ci bu baax baax, Mouhamed Fall. Yóbbu nañ ma salle bu baax, may entraîné affaire yeeg yooyu noonu, xam nga. Teg ma ci yoon bu baax daal.
Mais tolof tolof yi à 100 % lan la woon? Wàllum jàppale nga manqué wala wàllum mystique bu ñu la def wala lan la?
Non, parce que man ëpp ñu ma mystique. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Parce que mystique bi njëkk rek mooy sa waajur di la ñaanal. Te man looluy sama mystique bi njëkk, waajur bu jigéen. Man mooy sama lépp quoi. C'est-à-dire xam nga làmb parfois di nga nekk ci biir école quoi, écrit.
Waaw.
Boo nekkee ci biir écurie quoi di nekk, day xaw a métti trop quoi. Day dafa métti.
Su ma la déggee woon, écurie des fois day am ay gënale wala ay parparloo.
Parce que xam nga rek, non, du question far far par parloo sax. Xam nga làmb ji comme écurie.
Waaw.
Man bu démb doon tey, écurie Ramdan ba ma fa foofu ma nekkoon, du ma fa mës a génn.
Doo fa jóge.
Non, du ma fa mës a jóge. Parce que li may wax man xam naa ko.
Lu waral loolu?
Parce que xam nga écurie Ramdan bañ koy formé, am ñun rek ñoo fa nekkoon, ay jeunes ñoo fa nekkoon taxaw di góorgóorlu, xam nga nekk ñu fa nekk daal. Mais tey jii boo jógee si écurie boobu dem beneen écurie boo xam ne nii fekk nga fa papaay mbër wala mu am doomu mbër à 100%, non, amuñu ci yow soxla.
Duñ am sa jot quoi yow.
Waaw, amuñu sa jot. Te pourtant tey jii écurie, champion bi mun na génn, kii mun na génn, diw mun na génn, ñu jàppalandoo ñëpp quoi. Mais léegi seetlu li mu la ci écurie. Comme yow journaliste nga, yaa ngi dem de xoolal li mu la ci écurie. Kenn rek ngay gis muy génn wala ñaar wala ñett quoi.
Kon benn mbër bi rek la ñuy tudd ci écurie bi quoi.
Benn mbër rek la ñuy tudd ci écurie bi.
Léegi sa jafe-jafe wala sa coow ba tax nga quitté école de Boy Niang, luy problème bi à 100% lan la?
Waaw, mais dafa jot. Dafa jot. Man soutien de famille laa. Ñoom ténor yi, ku ci fayeeku nii, sa kër la jëm, sa papa ak sa yaay.
Dëgg la.
Ku ci fayeeku, Doo yëkkati fukki dërëm jox ko nit, da nga koy yóbbu sa papa ak sa yaay.
Ku ci am nag sa kër.
Man barki dem ba ma jotee sama xaalis, sama papa ak sama yaay laa dem joxe ji. Il est temps, man dama gëm sama bopp. Man Ziza, sama ruq laay dem defere. Xam nga dama nekkoon sama ruq, télé yëpp fa lañ ma fekk si, fa laay demaat toogaat bañ fekkaat ma fa. Man liñ ma sas mooy man ma gëm sama bopp, bu ma topp ci ginnaaw kenn. Jamono ji ñu nekk, man sama bopp laay lijjanti. Sama bopp man laa gëm. Sama bopp laa gëm. Tey ji benn mbër laa xam ne mën naa topp ci ginnaawam, muy Sox.
Sox bu ginnaaw raay.
Sox, waaw, mën naa topp ci ginnaaw. Xam nga lu tax? Dafa am lu ñu dund lu garaaw, te pourtant maa ngi moom bëre bi du ñu woon sax wax. Sox moo ma taxal jabar man.
Sox sox.
Barki Seydina Mouhamed. Man jamono ji moom su ma gaane te ñu dund ñoo wax benn koñ. Dem ba ma wooyee ne ma booy combat bi nii ak nii lii, dama la ko loo def noonu la, toog jàpp sama ñàmbur. Waaw, parce que dafa war a rafet.
Mais man su ma la déggee say wax, Ziza am na lu ko metti ci xolam.
Non.
Ci lu mu dund ak mbër.
Xanaa xamoo ni Boy Niang buy bëre, Damay daw rek.
Waaw.
Man buy bëre man damay daw parce que su ma mbër la.
Dañ daan gis fu Boy Niang amee combat, Ziza du yendal, du fanaanal.
Non.
Mi ngi ci marché yi, fu ne mu ngi fay dugg.
Waaw, parce que Waaw, parce que moom suñu mbër la.
Daw génn. Waaw.
Xam nga Boy Niang tey jii moom suñu mbër la. Man du mu bëgg sax di wax ci moom quoi. Parce que aw ma jot bi. Barki sëñ Abdoulahat, aw ma jot bi. Moom suñu mbër la. Moom suñu mbër la quoi, parce que tey jii bu dul dara quoi, mos na fay bëreeg nit. Garga la. Mos naa fi coow naa ci, dóor naa ci ba ma dem si police. Barki Seydina Mohamed. Man mënu maa yéene booy, xam nga ko ànd ak premier muy daan di daan di daan di daan. Ko est-ce que mën nga ko yéene lu bon? Mënuñu ko yéene lu bon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm quoi. Mais pour l'instant moom, man sam bopp laa tal. Man Abdou Aziz, sam bopp laa tal.
Taloo keneen pour sa bopp.
Non, sam bopp rek laa tal parce que ah mais saa waay, su ma talul sam bopp, nan laa amee ci àdduna bi? Il faut que ma jéem a gëm sa bopp.
Moment bi nga nekkee ci ay jafe-jafe, ndax déggante nga ci Boy Niang wala ci staff bi kenn ñu waxtaan ak yow, defal la xamal ne la làmb moo demee noonu?
Non, man dama jékki rek tey sam bopp. Waaw, du ma la nëbb moom parce que dama fen, dama xëy rek tey sam bopp.
Téye sa bopp boobu lan la, lu ko waral?
Non, dama téye sama bopp pour defar sama avenir. Parce que man xale laa. Dama bëgg a defar sama avenir, te sama avenir nu ma koy defaree mooy fi ma nekkoon sama biir koñ. Ñu dem wax coow li, ma dem dugg si nit ñi, baalu àq par kenn par kenn, kenn par kenn. Sekk ak ñëpp jàmm. Mooy li ma la wax, gis nga dans la vie, àdduna. Il faut que jamono ji ñu xam, muy man di keneen ak keneen, il faut que nga gëm sa bopp mun a dem. Boo gëmul sa bopp doo dem. Xool tey ji làmb ji. Xool tey ji làmb ji ñu fi ne. Moom ak ñeneen ak ñeneen, lu ñu def ñëw gëm seen bopp.
Imposé, waaw.
Imposé wu. Ah, ñëw gëm sa bopp dem. Mais léegi ñun bu ñu ko deful, bëgg a topp si ay ginnaaw nit ñi, non non, man sama bopp léegi laay lijjanti. Wax dëgg Yàlla, ku ciy bëre su ma jullee dinaa la ñaanal Yàlla la Yàlla may ndam. Man du ma xeexal Samba, du ma xeexal Demba. Man moom damay teel a wax leer parce que jamono ji man su may waxee nii sax, xam naa bu ko sam papa gisee si dina la man sam papa léegi lépp la jël. Ni sa gars yi seen papa yi di jëlee seen matuwaay, man sam papa noonu lay jëlee jee avance dama entraîné. 10 heures lay tëdd. Xool fu ne def naa deux séances. Dem naa diine, ñëwaat naa fii, te ngoon gi damay demaat. Te bu njëkk ba du ma ko woon def.
Bu njëkk ba damay ñëw Bu njëkk ba damay ñëw def nii, def nii, dem.
Yaa ngi concentré wu rek.
Mais léegi fu ne damay def trois séances, guddi gi damay tëdd. Sama papa bu ñëw dafa may jëndal ginaar, ma lekk bu suur, nam ma dara. Damay santaat Yàlla bu baax a baax. Damay santaat Yàlla parce que gis nga làmb dafa metti. Dafa metti ba pare dafa am ay coow. Tey ji làmb, man tey ji nii am naa jàppale. Mais Yàlla xam na ni ak yonent bi, am na samay rax yoo xam ne bu ñuy bëree damay jël sama xaaj di leen jox pour ñu dem, parce que loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Xam nga làmb du question man kese maa war a lekk.
Mais nag yow, su ma la déggee ci ay wax à 100 %, di nga sonn ci mbër, mais ci mbër bi ngay sonn moom mosulaa jàppale, taxawu la, foofu ngay waxee.
C'est-à-dire xam nga tey ji mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Bugguma ci delluwaat. Dama ne ku si jot avance, sa papa ak sa yaay, man barki dem ba ma jotee sama avance, sama papa ak sama yaay laa ko jox.
Mais neexul ba neexul, mais Ziza la mooy problème ak Boy Niang?
Non, aw ma ak moom problème. Déggoo li ma la wax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga tey jii man maa ngi pare combat.
Waaw.
Sama combat sax laay gën a lijjanti. Moom ñoom daal Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Léegi yow maanaam toog bi nga toog quitté, toog tey sa bopp. Ndax Boy Niang ay personne jël na appareil woo la laajee ci loo nekk wala staff bi wala écurie bi?
Non, wax dëgg Yàlla nag, bu man duma fen quoi, Boy Niang gëj naa gi jamono jëyi ci ginnaaw ci koor gi.
Waaw.
Non, ñëw na koñ ba quoi di joxe foofu café quoi. Ñu waxtaan noonu affaire yooyu mbala ngeen dem, parce que temps bi moo ma ko mayetul. Temps bi moo ma ko mayetul quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que même maa ngi dajeeg moom ne ko nii ba jour boobu sax ban daje maa ngi ko naan combat bi na nga wàjjee càppaa culi bi, parce que ñu ñëpp ñu ngi parce que man suma mbër la, man moom lay supporté.
Dëgg la.
Dama koy supporté parce que Pikine lañ dëkk, ma dëkk Pikine. Bu dee benn fan sax sekk nañ ko lu rafet quoi. Yàlla na ko suñu borom suturaal. Man Abdoul Aziz Camara, barki sëñ Abdoul Lahad, yéenewu ma la dara lu bon. Waaw, parce que jotee ma ak moom dara. Yéenewu ma ko lu bon te Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla dooleel, may ko ndam ci combat bi mu jëm, parce que bu ma mësaan bëre li mu may wax mooy maanaam da nga góorgóorlu te entraîné, da ngaa war a liggéey, da ngaa war a doon mbër quoi. Parce que moom loolu moom dina ma ko wax quoi loolu. Waaw, wala may bëre mu ñëw ba sama biir gàlle fekk moom dama booy néeg nii affaire yooyu, ma ne waaw, loolu moom lu nice la quoi. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal te may ko ndam ci kaw Tapha Tine quoi. Waaw, ñu ci am combat ñëpp Pikine, ah, Yàlla na Yàlla may. Man jotee ma ak benn mbër dara ci biir Pikine. Jotee ma ak benn mbër dara ci Pikine. Ku ma ci tooñ rek maa ngi jégalu, bu dee wax naa lu ñaaw tamit maa ngi jégalu. Parce que parfois da ngay gis, xam nga Pikine lu koy gën a métti mooy xam gis na tey ñu ma àndal. Maa ngi def émission fee lañ toog, duñ ma def signe, duñ wax de. Parce que dañuy toog, ñoom duñu nekk ci kenn quoi, parce que suñu bopp rek la ñuy lijjanti. Mais parfois dafa ñoo xam dañuy ànd ak nit, duñ leen wax dëgg quoi, dañuy nekk ci suuf, xam nga, di jéem a jaay, di xam affaire yeeg yooyu noonu quoi. Te ñun on est ensemble. Pourtant bu ñu demee ci stade bi wala soq di bëri, ñun ñëpp nii la ñuy def de.
Waaw.
100% Pikine. Kon loolu dafa war a nekk si jikko ji quoi.
Dëgg quoi si ñoom.
Waaw, parce que tey jii nii buy soq keroog ba muy bëre ñu man samay waa koñ dañoo dem, ñëpp dañuy dem. Kon loolu dafa war a rafet, ñu jàppale, parce que ñun amuñu lu dul Pikine. Ñun Pikine rek la ñuy xeexale, Pikine léegi ñu ñor. Mbër bi Pikine yu ci am ndam, man Abdoul Aziz, man Ziza bopp. Yàlla la Yàlla may ndam, wax doo ko nëbb. Pikine lañ dëkk, Dominique lañ dëkk. Amee sama benn copain démb dafa ma woo, Lay Gueye, Lay VIP. Démb dafa ma woo ne ma booy, dama ne la boo demee ci émission neel ñun Pikine lañ dëkk.
Bu ragal lool.
Bu ragal lool. Man doomu Pikine laa de, Dominique laa juddoo, kenn mënu ma fay jëlee de.
Ndeysaan.
Sama papa fa la juddoo, sama yaay fa la juddoo. Kon man aw ma lu dul Pikine daal.
Léegi rek actuellement li taxoon nga reculer.
Waaw.
Moment bii nii yaa ngi sentir sa bopp à 100 %.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax. Maa ngi santaat Yàlla parce que teg nañ ma ci condition yi ba ma xoolee sax xam nga ni.
Waaw, macha Allah.
Liggéey naa moom wax dëgg Yàlla. Parce que lu may ñaan Yàlla daal mooy Yàlla gën ma dooleel, musul ñu si làmmiñ ak cat ak ay coow. Yàlla fànkal ñu lu bëri daal wax dëgg Yàlla, parce que tey jii nii fii laa njëkk a waxee.
Waaw, mais yow sama waay nga.
Fii laa njëkk a waxee.
Dëgg la.
Ñu bëri gisaguñ même signature bi sax, gars yi génnaguñ affaire, mais fii laa njëkk a waxee. Mais tamit recul bi baax na si tamit quoi. Parce que booy Waaw, jàngal na lu bëri parce que toog naa fi 3 ans presque.
Jàngal na lu bari. Waaw.
Bëriwu ma, def ma dara, métti woon na ci man trop quoi. Parce que métti woon na quoi, parce que wax dëgg Yàlla métti woon na. Parce que damay toog di absenté, xam nga affaire yu bëri, mais dama ko sante Yàlla daal. Damay wóor di ko sante Yàlla daal.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que ñun daal si yar boobu daal lañ ñu koy quoi.
Léegi sa retour am na solo, mais sa retour da nga jël lu méttee métti. Mais pourquoi nga jël ki nga xamante ni bi mooy Petit Niang?
Waaw, xam nga Petit Niang moom moo yàgg bëgg combat bi. Moom day yàgg parce que combat sox bi damaa ñëw mu may xool di ma jéem peese ba démb affaire yooyu mu ñëw taxaw ay maalo bu doole. Lu ma koy mënti wax ñaari mbir rek laa koy wax. Bu dee da nga yaakaar yaa ma ëpp doole, yaa ngi nax sa bopp. Man lu ma lay ñaanal Yàlla mooy wér bala kat, man ndam rek laa soxla. Saaga yu ma saaga, wax ju ñaaw ji nga wax yëpp amul solo. Man làmb ji moo ma intéressé, man na nga ñëw rek bëri si. Man bëri bi rek moo ma intéressé.
Moo la intéressé.
Bu dee fit, maa la ko ëpp. Man leeram, man maa la ëpp fit, maa la dàq bëre, maa la gën a capable. Mais wanewuma ci benn. Comme nee nga man mag la, lu ma lay ñaan Yàlla mooy arbitre ñëw siffler. Di nga damay daw ci digg géew bi ba arbitre bi Voilà, waaw.
Di bëre bëre boo
Benn di démb loolu nga wax quoi. Man boo ma saaga, man kenn du ma saaga. Laaj ko ñu ma saaga woon, am na mbër yu ma saaga woon, laaj ko lu ma leen def. Yow daal l'essentiel wax nga li ngay wax. Yow Ibrahima xaw ma Diallo xaw ma. Xam nga wax nga li ngay wax, maa ngi lay déglu bu baax a baax. Gis nga combat bi, loo ci teg dama ko ciy teg lu gis nga retour bii nii. Lépp ci yow laa koy sippi ci kàttanu Yàlla.
Mais sa diggante ak moom dafa am foo leen jaar wala? Parce que dem bi ngeen dajee saf na trop, xaw ma loo jël ci moom.
Moom Petit Niang, damay su may ñëw ba muy bëreeg Ndongolo. Boobu Ndongolo mu ngi may tëkku. Ñuy waxtaan, ma ne ko booy ni mu ñëw romb ma ne ma Ziz ñaanal ma, mu ñëw ba ci moom ñaanal ko. Ñëw ne ko noonu néeg néeg parce que muy dugg koñam. Ma ñëw ñaanal ko affaire bu ñu dajee kafre. Xam nga rek, xam nga booy yi. Man xaw ma lu ma jotee ak moom. Billaahi wallaahi laazim, man dem damay ñëw signature, ñëw naa ba foofu sax di ko nuyu, affaire image yaa ngi fi rek mu ne waay wax wax ju ñaaw quoi. Ma ne ko mais booy yow, booy yow, booy yow, mooy man maag yow lu ñu sekk. Mu naan ragal nga commencé wax, xam nga booy rek ñun jaay seen combat. Di wax du ko neex affaire yooyu. Man xaw ma nu coow, man coow ma, man moom du ma ko coow moom.
Mais sa booy après dafa mel ne am na ñu si doon coow ak moom.
Waaw, parce que man Waaw, benn booy bi daal am na lu mu ma jot a sànni.
Xaw ma nag lu ñu jël si moom.
Xam naa daa am lu mu ma sànni. Xam nga jamono ji boo amee staff bu baax. Boo amee staff. Duma fa nekk di xeex de.
Dëgg la, da ngay bàyyi gars yi.
Man gars yi laa bàyyi, man si ba sama biir oto laa toog jàpp sama ñaambur de. Nekk lijjantiwu ma leen sax. Ba policiers yi ñëwee di wax, dama leen man coow ma dem, man xam nga la moo intéressé. Mun Petit Niang ngir Yàlla jouru làmb ji na ñëw rek ñu bëre.
Ñëw ngeen bëre. Non, Petit Niang moom day ñëw parce que Petit Niang dafa bokk ci làmb. Te dafa nekk gaynde goo xam tamit dafa gaañoon ci xare ci digganteem ak Gàkku 2. Mu war a ñëwaat wala ni kat dafa juumoon. War a daje ak yow. Combat bi ndax nekkul danger si yow sa retour bi yow?
Non, mënul nekk danger. Xam nga ku bëreeg ay Modou Awatine, bëreeg champion bu ne, li jaaxaluñ de, bis bu ne bëre nañ ko fi. Tàkkusaan bu ne jooy naa fi, tàkkusaan kontaan naa fi, lu ne def naa ko ci làmb.
Léegi ndax léegi 3 ans yi nga toog du xaw a perte tuuti repère ci yow?
Repère?
Waaw.
Bi lay gën a sax sax. Bii non, boo kii li ma wax yëpp nii. Kii arbitre bu nee prix sifflé. Xam naa ni moom bu yoboo gaay yi. Bu yoboo gaay yi nañ teel a ñëw. Kii Du ma ko may dara de.
du ma doo gis jël. Léegi fi mu toll loo ko fas yéene waajal, xeex la wala bëre?
Ah non, sawaay Petit Niang moom sawaay. Li mu lay mënti wax. Sa wax ju bëri yi ngay wax ñi yëpp, man dinaa juddoo Dominique ba pare, xam nga nekk booy syndicat di la ragal yow. Booy da nga dof de booy.
Doole ji bëri na nag de.
Booy day ma gis nii rek may toog nii. Du ma ci boole wax de, maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm parce que bëgguma di wax lu yëpp parce que damay nit ñee tax quoi. Mais gis nga entre nous deux, maa ak yow. Bis bu ñu taxee ci digg géew dina xam koy ragal. Xam nga da nga ne yow gaynde ga, man du ma gaynde, je suis un éléphant. Bul dof de.
Kon loolu am na solo.
Non, ça du ma ko may dara sa xam lu tax signature lañ sekk. Mën na ñëw signature wax lu ko neex, mais pas ay saaga parce que man dama fonk suma waajur, moo tax du ma gis nga man dama fonk suma waajur bu jigéen, moo tax du ma gaaw a saaga. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi du ma gaaw a saaga. Xam nga coow li am noonu yooyu noonu yooyu yàgg signature la. Moom suma gaañ la woon quoi. Mën na ñëw signé mu nice après ñu dem, mais pas ay taxaw du ma saaga parce que barki Seydina Mohamed du ma la nëbb, daf man dama ko mere noonu wax dëgg Yàlla.
Dafa metti.
Non, dama ko mere quoi parce que man dama fonk suma waajur te bëgguma koy saaga waajuru càmbur, man du ma ko sax def. Billaahi wallaahi, man parfois damay dox ni nit wax nit si pied ma mer parce que man suma waajur rek laa am. Xam nga di ko ñaanal tamit jàmm, li nga def noonu dina la coûter cher quoi parce que man li nga ma wax man leen rek laa ko mën a fayee mooy ci digg géew Yàlla may ma ndam sa kaw. Ma taxaw bagaar ak yow ba pare ba nga xam ne kan mooy ragal. Du ma la daw de.
Ah, léegi looy wax Assane Ndiaye mi tëgg sa combat parce que toog nga 3 ans bëri mu ñëw tëgg sa combat?
Waaw, mais Assane Ndiaye dañ koy sant. Assane Ndiaye moom ñu suñu grand la parce que sama benn grand boo xam ne nii ñoom ñaar ay xale la, Matar quoi. Mooy boo demee ba ci arène nationale bi oto yi nekk noonu. Moom wax moom Matar. Matar laay sant quoi parce que di ko ñaanal tamit suma grand Matar Diagne. Ak Sata ak Mor Diagne ak Lat Diagne parce que ñoom sama lépp tamit ñoom la quoi parce que ñooy toog di expliquer affaire yooyu noonu quoi. Ñu siy jàpp baax di sant Saalu Bantamba bi nii. Parce que fii dem dañuy dugg di entraîner ñoom Yaat ak Ahmed coach bi. Du ñu fay dara di entraîner quoi wax dëgg Yàlla. Di sant ñu fi nekk ñëpp. Di sant sama waa koñ yi. Di sant sama waa koñ parce que maa ngi woo autorité yi. Isaaxa Diop, monsieur le maire. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax parce que suma grand la ak ñoom Lay Kan, Amadou Diarra.
Amadou Diarra, Ablaye Timbo. Ablaye Timbo nag, père. Combat bi dinañ ñëw ba sa kër nga jàpp ci billet yi. Da ngeen war a ñun yéen lañ am de autorité yi. Parce que boo leen ñu soxlaa, ñun dañuy ñëw. Dañoo bëgg ngeen jàpp ci billet yi. Yàgg Isaaxa. Billet yi nañ leen ko indil, ngeen jëndal ñu ko, parce que dañoo bëgg a duy stade bi ak Amadou Diarra. Amadou Diarra tamit suma père la moom, suma père la, ñu ngi koy woo ak Ablaye Jigo. Ablaye Jigo, Ablaye Jigo moom suñu lépp la, ak maam Thierno, maam Thierno ak maam Thierno iPhone. Xam nga ñëpp ñu ngi seet ak Lamine Gueye bu Youssou Babou ak Sinu. Waaw, Lamine Gueye ak Lamine Gueye mu Sinu ak Youssou Babou, ñu ngi leen di woo tamit ci combat bi, ñu jàpp ak autorité yëpp, ah, ñuy jàpp Pikine. Waaw, di sant sama staff daal. Di wax ni su ma waxee la nga xam ne jaarul yoon rek, maa ngi jéggalu quoi, parce que Ziza mi ak Ziza mi, ça fait deux quoi, parce que parfois foog ñuy wax pour nit ñi di comprendre quoi. Jotewu nag kenn dara. Ñun ñëpp jàmm lañ sekk ak moom. Parce que tey ji bu fekkee ndam, tey ji Boy Niang mi ngi bëre ak Tapha Tine, mu soxla tey ndam loo xam ne si ñun lañ ne, ñun dañ ko koy jox. Parce que ñun loolu muy Ama Baldé di keneen ak keneen, parce que ñun ay doomu Pikine, Dominique lañ juddoo. Wax jooju dama koy faral di wax. Man fa laa juddoo, fa laa defee seen lépp. Di leen sant tamit quoi, parce que yéen lépp yéen a koy leeral, di leen sant. Xam nga, parce que li nga def nii tamit naa si 3 ans ba léegi génn ma, yow yaa ma njëkk a feeñalaat fi mu toll nii. Waaw, mais tamit di wax ni waa Pikine open presse bi ñu ngi koy waaj. Bu jàppee date bi ñëpp dinañ ko yëg. Waaw, seen doom Ziza mi ngi leen di tàllal loxo, dama am combat nag. Waaw, combat yu ma jot am yëpp.
Combat bu la intéressé la.
Waaw, dem combat yu ma am yëpp ki ne, mais combat bi mooy sama combat man. Yéen ni ngeen ko fonkee nii di ma teg lu tar lii, noonu laa ko bëggee tey yi teg sama waaju lu tar. Di ñaan Yàlla di waa Bignona, sama mbokk Bignona yi maa ngi leen di woo bu baax, sama mbokk malien yi, waa Koungheul, xam nga, waa Kafountine, maa ngi leen di woo ñëpp, sama mbokk yëpp maa ngi leen di woo. Bignona nag, mbaar mi woo naa leen.
Nañ téye affaire yi, ah.
Nañ Non, xoolal, xam nga lu ma soxla ci moom, na ñëw rek.
téye tànk yi. Ah, mais moom Guinéen la de.
Ah, daf ma day paas ñëw.
Wala génn wala daa.
Xaaral, xaaral ñëw de. Wuy ma te si simb bi nag, ah. Maa ngi koy suivre ba maa ngi seetaan démb ñëw naa simb bi, ah.
Ah, day simba.
Ay dal jaamu gaan, maa ngi béggee ñëpp, ah. Maa ngeen baal ma àq nag, su dee wax naa dara rek ngeen baal ma àq quoi. Di sant staffu écurie Ramdan yëpp. Ñëpp maa ngi leen di sant quoi. Di béggee ñëpp, Pikine yëpp. Maa ngi leen di béggee ak AS Pikine bi, ah. Nañ jàppale suñu AS Pikine bi. Di sant ñëpp. Boga sama copain, ñu ngi koy sant Zal, parce que ñoom ñu ngi jàpp ci affaire yi nii quoi, ñoo ñuy wat affaire yi, Boga suñu lépp quoi, borom baax quoi. Mais béggee nañ ñëpp, ah.
Am na solo.
Yéen tamit di leen béggee tamit quoi. Am nañ jàmm, dal jàmm. Di sant sama sëriñ sëñ Abdoulahat ambassadeur, di ko sant ak soxnaam madame Sénébli Mbacke, sëñ Galas Mbacke, xam nga, sëñ Aziz Abo, maa ngi leen di siyaar bu wér, ak Serif Mahfous Aydara, Serif Sidaat Aydara, waa maintien yi, waa ban jaaxle ñëpp, bëggee naa ñëpp daal. Pikine daal bàyyiwuma kenn.
Waaw, am na Jaajëf.
seen doom a ngi daal. Ok.
Aca kon fee am na solo, am nañ mbégte kontaan ak jàkkaarloog moom ki nga xam ne mooy Ziza, xale boo xam te ne mi ngi ci Pikine, nekk ci xale boo xam te ne am nañ ci moom yaakaar ëllëg ci biir làmb, ndax bëgg na li muy def, gëm na ko te mën na ko. Ah, kon na ko staffu Pikine bi ak ñi nga xam te mooy képp ku dëkk Pikine rek na ko jàppal, teg ko loo xam ne tamit ndaanaan la te bokk na ci làmb te war na cee mën a am dara comme ay moroomam. Kon ñi ngi am mbégte kontaan pour pir ak mu waxtaan. Dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati ci fi mu jaaroon école de Boy Niang ak fi mu nekk léegi muy écurie Ramdan, ak combat bi mu jëm digganteem ak Petit Niang, naka la ko fas yéene waaje, lépp dina xew fi nga xam ne mooy ci Grand Théâtre TV. Kon jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur asun sunu gaal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam. V am na solo, merci beaucoup Grand Théâtre TV.